Adama Fall APR mi fi jëloon ay photo ak photo président Macky Sall collé ko ba ku ko jàpp gis ni ñoom ñaar a toog di waxtaan, ba mu mujjee mer la xotte te photo yi ne na banaa leen teelaa leen di xeex. Mu jël na duggaat APR nag. Léegi nag ginnaaw bi lii lépp xewee, am na ñu mu tooñoon muy waa FRAPP. La ca jóge woon mooy ab plainte, ña ngi koy doog a yëngal, war naa wuy ji tey, waaye nee na Diomaye moom la njëkk a convoqué ci li nga xam ne mooy ab régime am. Ñu dem dellu si waat.
Waaw, xam nga. Waaw, c'est FRAPP France dégage. Ñoo ma, waaw, ñoo ma porté plainte. C'est démb laa toog ay 16 heures, un lieutenant m'a appelé pour me dire: yow yaay Adama Fall? Ma ne ko waaw. Mu ne ma: vous êtes convoqué demain à 10 heures, jeudi à 10 heures, à la direction de la cybercriminalité pour une question vous concernant bu police. Ma ne ko lu xew? Mu ne ma FRAPP France dégage ñoo la porté plainte suite à des propos que vous avez tenus à l'encontre d'un de leurs membres, tenus au mois de décembre, il y a 3 mois. Waaw. Ma ne ko ah buy? Mu ne ma waaw. Ma ne ko waaw, d'accord, je viendrai répondre, mais nag teel na. Mu ne ma mu ree quoi. Ma ne ko mais ñoom defaguñu sax passation de service. Il laisse le dossier pourrir ba banc bi favorable leen, ñu andi leen. Maintenant, est-ce que c'est pas le procureur qui veut vider les contentieux qu'il détient, ou bien est-ce que c'est pas le procureur qui veut faire plaisir au nouveau président de la République? Personne ne sait.
Wax ji nga waxoon. Yaa ngi koy fàttaliku.
Oui.
Waxuma nga wax, waxuma nga répété wax ji de.
Un certain Hannibal.
Hannibal Djim.
Oui, un certain Hannibal.
Ok, si nga waxoon ay wax.
Donc waaw, ci la ñu tenir woon propos yooyu. Et puis le lendemain ba ma ko teniree, son petit frère m'a appelé. On a échangé. Un gars courtois et gentil. Il m'a dit: grand, mu ne ma waaw, mu ne ma xaw ma la de, mais j'ai été suivi, mais je sais que tu t'es trompé de bonne foi. Parce que puisque xaw ma lu xew, je n'ose pas m'avancer. Mais tout ce que je sais mooy teel na trop, mais ragaluñu dara. Suñu defee erreur, on acceptera que nous avons fait des erreurs. On l'acceptera en toute humilité. C'est ça la grandeur d'un homme. Man du ma ko ragal. Mais suñu defee leneen tamit, on acceptera que ñoo def leneen. Parce que aussi Sénégal loolu la: soo tooñee da ngay nangu yaa tooñ, te soo tooñee nga jéggalu. Soo tooñul tamit nga dem yoon, yoon def liggéeyam. Mais comme on dit, moi j'avais, pour man, ba ma wax ak moom ba pare.
Pare na quoi.
Pare nañ ci. Bon, ndeke ñoom xaar nañ ba waa ji gagné. Voilà, ñu diriger affaire bi.
Est-ce que tu penses que waa ji vont faire comme vous, vous l'avez fait, hein,
Ils feront pire que ça.
Pourquoi?
Ils feront pire que ça parce que nous sommes au courant, moi, bon, moi, pour éviter, parce que je n'aime pas le jeu. Nous sommes au courant d'une fameuse liste d'autorités, de sept autorités qui seront poursuivies par ce régime-là.
Ah ouais?
Ouais. On nous parle du général Fall, Antoine Diome, Mansour Faye, Farba Ngom. On nous parle de personnalités.
Ku yor liste boobu ak fu ngeen jëlee liste boobu?
Moi, ah, nous sommes au courant de ça. Parce que aussi, ni ñu amee woon au courant, ni ñu nekkoon au courant que dinañ envoyé ay éléments chez Moustapha Diakhaté, ba Moustapha Diakhaté woote gendarmerie mu ñëw, ñooñu doog a ñëw. Noonu la ñuy am, nous sommes, dañoo nekk ci réew quand même. Et les murs ont des oreilles.
Voilà, kooku mooy ki nga xam ne moom mooy Adama Fall. Ci waxtu yi ñuy wax ak yéen sax ma nga fa noonu ca cybercriminalité. Assane, Adama dégg nga ko, wax na wax ji, nee na defe naa yëf yi waxoon na ko, wax bu yàggoon la ko waxoon, ba ay waxtaan sax jógoon na ci daal mbir yi nag activé waat nañ ko. Nee na itamit yëg na ni sept autorités yoo xam ni maanaam ñi ngi ci liste bi, ñi ngi en attente, ñoo xam ne dañ leen a war a woolu. Waaw, moom nag jàpp na ne Diomaye dafa commencé ci moom.
Waaw, am na solo samay bu gis nga Adama Fall, su ma doon moom dama nekk sax def ay discours ak lijjanti yooyu, sama yoon nekku ci.
Li loolu.
Réew mi dañoo tolloon foo xamante ne dañ nekkoon si gat sa gat sa.
Waaw.
Gat sa gat sa, réewum Sénégal foofu la tolloon.
Waaw.
Lu waay neex wax nit, lu waay neex def nit, ñuy xalaangoo di xeex di karab karab yi lu nu ñu dugg ci. Moom it mu jàkkaarloog ñoom di leen wax lu ñaaw, ñuy waxante. Réew mi foofu la tolloon, jaxasoo. Moo tax président Macky Sall indi ab loi, ñu teg loi bi woote ni li fi nekkoon 2021 ba léegi raxas nañ lépp. Kon nag buñ ko woowee, bu ko neexee bu demee diglu leen, dara lu si mujj, ndax raxas nañ lépp. Waaw, lim leen waxoon booba politique lañ doon def te raxas nañ loola.
Mais waa FRAPP la.
Waa FRAPP laa la wax.
Non, am na si président Macky Sall bi lu jëmoon seen xalaat ñu politique
Non, loolu la wax jooju jëpp ci la.
Waaye moom FRAPP laa ni.
Waaw.
Coowam ak Adama Fall bokkul ak président Macky Sall.
Bokk na. FRAPP la tax mu wax leen loola, dañoo leen boole Pastef, Pastef lañ bokk. Pastef la leen boole, waaw, Pastef la leen boole.
FRAPP.
Njiit laa ngi ni Guy Marius Sagna.
FRAPP yaa ngi diffamé de.
Guy Marius Sagna du njiit li, bokku ci.
Mais FRAPP bokkuñu Pastef.
Dama ne si Pastef la leen boole laa la wax, moo tax mu wax leen loolu.
Waaw, mais FRAPP bokkuñu fa.
Waaw, xam naa ko, buñ bokk Pastef, buñ dem Pastef, buñ jege Pastef, waaye foofu la réew mi tolloon. Ñaawteef yooyu fi amoon, waxante lu ñaaw li, jëflante yu ñaaw yi, yu ñaaw yooyu fi amoon, moo xam si gouvernement bi la jóge, moo xam si opposition bi la jóge, la président Macky Sall boole lépp ni nañ ko fi jële, nañ ko raxas, bu kenn waxati lu sa jëm. Kon nag bu fekkee ni pelante bi démb la, na dem wuy ji, ndax démb lañ ko woo. Na dem wuy ji, buñ ko waxee mu ni loola lu fi jaaroon la te raxas nañ ko. Mu jeex.
Bu fekkee ne bañ ko defee yàgg na, Guy Marius Sagna na dem dindi plainte bi, ni leen bañ ko plaintee jël woowu leen ko woon. Kon bu leen bàyyi ba heure bi ngeen koy woo, ñun tëluñu leen, dañuy liggéey. Affaire yi ay plainte yooyu nañ ko jël ñu tegee ko nële te jublu si liggéey bii. Bu fekkee lu yàgg la nag, Guy Marius Sagna dem retirer plainte ba ni ko dañoo jublu si liggéey, ndax Adama Fall ay wax la doon wax te ay wax yooyu causé jëf ja. Set yooyu mu lim nag te jëf set yooyu mën nañ leen a xool ba xam ñooñu mu lim.
Set yi. Set yi da nga cee dégg ay tur.
Waaw.
Daa am ñoo ci xalaat. Li tax nga bëgg ñu woo set yooyu te bàyyi kii?
Déet, moom kay. Non, xam nga moom dafa waxoon rek dañ xam nga xuloo xuloo la.
Waaw.
Mën nañoo comprendre xuloo, mais ñi jëf. Ku demee ni ki mu tudd, nee na tudd na Farba Ngom, tudd na Antoine Philippe Diome. Moom fa tudd Non, ñooñu
Moo tax kon nga bëgg ñu woo leen. Yow ko non, Assane, bu ñuy baale moom nañ bàyyi ñëpp rek. Te jublu ci
Non, dafa am yoo xamante ni ay wax la, wax nit ak nit, te Adama Fall nee na lijjanti woon nañ ko ba mu ree ba mu féete boor.
Waaw.
Loolu féete woon na boor, mais ñiit il faut ñu lijjanti mu féete boor.
Ah oui.
Mais Adama Fall moom wax dëgg Non, Adama Fall na xelam dal, dara duñ ko ko ceef te maa la ko wax.
Loolu bokk ci amnistie bi.
Ndax yoon réew mi it yoon la, réew mi yoon la, te yoon noonu lay doxee, te ñii fi ñëw dañoo bëgg réew mi doxee si yoon, amut par parloo. Donte nag ñu ngi jubilé ka fecce ka dugg fu ne, waaye du tee réew mi yoon lay dox. Ñee ñu fa tal teg si yoon lañ koy teg. Président bi yoon la bëgg. Amut Assane si man la féete, amut Assane àndoon ak man xeex, nañ ko teg si yoon, lépp tegu si yoon. Adama Fall dara lañ ko du def. Yaakaar naa.
Waaye day naqari nga deret de.
Ah waaye ñu raxas affaire yi ma woo nañ ko. Man keroog fii benn waaye arrêté na ma nit ni ma saay sa pare-brise baa ngi dem de, ma ne ko président Macky Sall baal nañu lépp.
Pare-brise baa ngi dem mooy lan?
Walfadjri fii bi ñuy sànni xeer yi.
Waaw.
Aw xeer daal sama pare-brise mu fett di dem.
Waaw.
Ñu ne ma changé ko, man leen du ma ko changé, président baal nañu.
Daa kooku sa sécurité la lay wut.
Ma ni nee naa ko pare-brise bii toj.
Non Assane, yow tam sa sécurité, yow oto buy daw ak aliré ngelaw bi ñëw.
Daa fett léegi tojut rajo ko, daa fett di dem. Changé ko. Président Macky Sall baal na lépp, man du ma ko changé de.
Nga ni ma changé ko.
Ah, yow ba nga changé ko.
Ñaata lay jar?
Ay 60 000, 70 000.
Lay jar.
Waaw.
Waaw, bu ñu jógee ñu ma changé ko.
Waaw, dinaa la booleeg waa ji.
Waaw, loolu amul problème. Bu dee loolu la, man sa sécurité laa bëgg, man dinaa ko changé.
Yow nga wut changé ko de.
Waaw, man dama ci xaar président Sall, dinaa la ko changé ndax wóorut. Comme da ngay tëral igi te ngelaw li day bari. Te pare-brise sécurité la.
Waaw.
Wóorut. Bu ñu jógee ñu dem. Alaaji, loo gisee Adama Fall tuddee na, jël na mbiri xëpp ko président Diomaye te jëlagul ay lenge yi, defagul passation de service. Mbir yi daal jëmale nañ ko ci politique, ndax nee na bi ko waaji wooyee dañu ko ah mbir yi moom teelu la, ñoom teel nañoo attaqué de. Noo gisee jàngatee mbiram?
Waa Adama Fall de, boo ko dégloo xam Adama Fall ngeen daanaan la quoi, macha Allah.
Waaw.
Xam moom dafa neex quoi. Waaw, fi mu toll nii sax boo xoolee ni mu waxee, daanaka soxla wut a demoon sax, parce que daanaka dafa jéggulu publiquement. Parce que nee na waxtaanoon na ci ak benn frère kii ba kooku ne ko da ngaa trompé de bonne foi, maanaam da ngaa juum ci kii. Nangu na ni kon moom juum na.
Waaw.
Waaw, donc loolu xeetu jéggulu la. Wax na it ne bu ma demee it rusuma jéggulu.
Ba baal ma de
Loolu it wane na ko. Kon moom pare na pour jéggulu. Xam na lim waxoon te pare na pour jéggulu, waaye dane nag yëf yi bu continuer nii, liste boobu du man dong la. Après daf ne biir bi yëf yi après dafa expliquer mu ne du man dong.
Waaw.
Waaw, listam boobu.
Voilà, léegi loolu loo koy waxee di ci reetaan?
Listam la quoi, boobu listam la. Moom moo def listam.
Waaw, léegi loo ci def?
Waaw, liste bi liste bi Liste bi amut, moom moo ko yore, moom mooy liste bi.
Non, deful, est-ce que moo def liste?
Moom moo def liste bi. Liste bi dafa créer yëf yi daan ne du man dong nag maa doon kii. Après ci la commencé lim.
Ah, liste bi du liste bu taxaw.
Du liste bu taxaw de, amut.
Muy du moom kese.
Listam la moom, nee na sa fameux liste, parce que kenn du def liste bële di ko ci boole moom. Comprendre nga? Maanaam le fait que mu daa dee jël liste boobu xëcc ko daan ne ak sa fameux liste bi nga xam ne mi ngi kii, loolu mooy du man dogg. Fi ma nekkoon it diw ci la, diw ci la, diw ci la. Ñi ñooñu mu tudd ñëpp daf leen a bëgg a wax ni ñii ci lañ.
Maanaam day yoole.
Waaw, day yoole. Aadama day yoole fi mu toll nii. Donc du moom dogg la quoi. Mais man bon jàpp naa ni xam nga ñoom nag dafa tolloon benn période boo xam ni dañ doon waxee nu leen neex, lu leen neex def, mooy li Assane doon expliquer sànq, loolu moo fi amoon quoi. Réew amul benn côté boo war a féete ba tax ngay waxee nu la neex. Ak côté boo mën a féete, da nga war a respecter nit ñi. Mais que ni ñii ma àndal ñoo yore nguur gi tey, lu ma neex def, dimbali woo sax ñi nga àndal. Parce que pour dimbali ñi nga àndal Mooy fu ñu la fekk dañ laa war a fekk ci dëgg. Nga jéem a nekk ci dëgg. Mën nga juum nag ci dëgg gi nga ne. Nga wax dara loo xam ne mën nga juum. Bu boobaa nga reconnaître say erreur, mais ñoom dañ doon tooñ tay li mun di def, maa tay di tooñ, di sos.
Si.
Maa tay sosal Assane. Maa tay sooy bu mii ma sosal ko lii, mënalu ma dara, du dem bu demee ci yoon it tus.
Waaw.
Loolu tus googu nag moo leen dab, moo leen dab.
Ndax boobu ñoo yoroon doole.
Waaw, ñoo yoroon doole ji. Léegi nag moom dafa jàpp ni ñii noonu la ñu commencé doxee. Maanaam moom ci biir waxam dafa wane ni ñun bi ñu yoree doole ji, parce que dañ leen teel ngeen a tàmbali.
Waaw.
Kon ñoom ña nga ca woon.
Waaw, ñoom ña nga ci woon moom. Mais Adama
Teel ngeen a tàmbali boobu day firndeel ni moom looloo taxoon mu daal doxal.
Mais Alaaji Adama, li mu waxoon fii ci vidéo Sonko yi génnee.
Ñii
Bu ñu yor woon doole dañ ko waroon woo. Vidéo yi génn mu ni biir Cap Manuel lañ ko defee.
Waaw, xam nga yooyu yëpp mooy wax ju la ne am na ñeneen ñoo xamante ni bi wax nañ ay wax yoo xamante wax yu garaaw la. Mais àddina, erreur bi nga xam ne moom la ñoom Adama Fall ñiy def, ñi nga xamante ne bi ñi ngi soog a fal, nañu moytu def même erreur. Parce que par exemple yenn yi jàng la quoi, da nga ciy jàng xam ne lii waru la. Buñ defee noonu rek dinañ dimbali ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal. Ku ci nekk di nga dimbali ki nga àndal quoi.
Si.
Waaw, parce que loolu mooy li nga xam ne mooy dëgg, parce que yenn yi moom jaru ko quoi. Waaw, àddina boo ci nekkee da nga war a respecter doomu aadama yi.
Vraiment.
Waaw, mais place wala bu di wut place waru la jaral ngay sosal ay nit.
Vraiment.
Wala ngir neexal ay nit waru la jaral ngay sosal ay nit.
Adama moom, Adama moom dafa sérieux woon sax, xam nga lu ko dugal ci yiw.
Waaw, mais c'est que dafa jàpp rek, xam nga pareen saay boo gisee nit saaga wala mu wax wax ju ñaaw ñu yëkkati ko, dafay dem ba mel ni léegi loolu mooy yëkkati nit ñi.
Waaw.
Léegi nag ku nekk day jéem a gën a ñaaw làmmiñ, maa gën a ñaaw làmmiñ, maa gën a mën a wax waa ji wax ju gën a bon, maa ko gën a mën a lii, maa ko gën a mën a laa.
Te est-ce que affaire bi bett leen, Alaaji?
Ci kaw. Waaw, non, da leen a bett parce que ñoom jàpp ñu woon ni lii dina am Xam nga jàpp ñu ko, c'est que nag dañoo nekkoon ci leen, dañoo focusoon ci lenn.
foogu ñu woon day jeex heure bii de.
Defe ni lii rek mooy li mën a ne. Ñu gëm loo leen tamit ne leen lii mooy ne. Parce que attention, affaire bi ba dernière minute da ngay gis doole waa ji, mais gisoo kàttan gi nëbbu.
Waaw.
Mais waxoon naa la fii ne la waa ji bés bu demee ba bëggal boppam jàmm, dina jàmmal Sonko. Bi mu demee ba bëggal boppam jàmm, ci la ko jàmmal.
Waaw, dëgg la.
Parce que boo demee ba yëg ni yow léegi nag da ngaa bëgg am jàmm nag pour ne ah, ci la xool nag xam ni mënta am jàmm sans waa ji am jàmm.
Ok.
Loolu mooy problème.
Macha Allah.